Flash info du mardi 7 novembre 2023: ñaari gradé bu administration pénitentiaire bi teg nañ leen loxo ginnaaw nag ñoom dikk bi ñu defee seeni gëstu lañ leen daal di kon teg loxo ba daal di leen placé en garde à vue. Loolee nag ginnaaw bi nga xamante ni jàpp nañ ni seen loxo génnul ci li tax document médical bu Ousmane Sonko bi daal di fuité. Jamono ji nag ñu daal di leen di toppee yu rëy, ndax bokk na ci bi nga xamante ni moom moo di violation secret professionnel, du détournement bu jëm nag ci kon des données à caractère personnel, boo xamante ni itam toftal nañ ci acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique. Loolu yépp kon ñu teg ko seen ndodd. Ñu wax nag ci Ayib Daffé mi nga xamante ni démb daal di nay dem ca Sénat ngir récupérer ay fiche de parrainage, waaye loxoy kese la fa génnee. Waaye la mu xibaar moo di ministère de l'Intérieur, assemblée bi mu daal di def ak commission ba fa ne daal di na leen di wax ni nañu daal di continuer ñoom équipe bi fi jotoon na nekk document en cours yi laata ñuy installé nominé yu kon yees yi. Ñu daal di wax nag ci li nga xamante ni moom moo jëm ci kon CEDEAO ci xabaar ba mu jibal démb, moom moo di 17 novembre lay daal di def délibéré ci affaire Ousmane Sonko bi, ginnaaw nag ba mu ci defee jano niki démb ak avocat wu état ak bu leader bu Pastef bi. Président Macky Sall nag fi mu nekk nee na li ëpp boppam moom moo di lim bu takk ci gone yi dugg gaal yi di wutali kon tugal. Tax nag mu ne fi mu nekk nii la mu bëgg moom moo di général Mbaye Cissé mi nga xamante ni moom moo jiite CEMGA ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kon force de défense et de sécurité yi, ñu wax leen jox ko bokk ay réponse yoo xamante ni dina dal xelam, ndax nee na mënta comprendre ñu jël koppar yu takku daal di koy def ci marine nationale ak gendarmerie, terewul mbir mi di am. Ndax nee na dafay bëgg rek xam ndax mbir mi complicité da cee lalu wala bokk dafa jëm nag ci négligence. Ñu daal di jeexaleeg jàng beeg jàngale bi, ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di kon jàngalekat yi, donte Cheikh Oumar Anne def na ay menaces am, ñoom daal di nañu tenir des rassemblements ci buntu rectorat bi ca UCAD, waaye tamit fële ca UGB gis nañ ko fa. Ñoom nag nee nañu nañu ubbiwaat li nga xamante ni moom moo di buntu université yi ci nu mu gën a gaawee. Loolu yi nag toftal ci syndicaliste yi lundi bi ak mardi bi daal di def seen mot d'ordre de grève, te nee nañ bu nu moytuwul nag dinañ gën a yëngal li nga xamee ni moom moo di jàng beek jàngale bi, mbokki.